Omar Goudiaby. Ma ne ko nag boo wutul muslaay, boo ko sangoo da ngay dee. Kon ba sëriñ moo la ko ñëwee wax, boo wutul muslaay, boo ko sangoo da ngay dee. Jooni mu ne ma non, maa ko garanti. Ma ne ko yow garanti woo sax, ndax yow dañ laa garanti. Ma ne la ngay garanti kenn. Mañang benn yoon, ñaari yoon la ko laal, ne ma kalaw. Ma ne ko naa. Mu ne ma saafara bi teg naa ko suuf. Ma ne ko tax? Mu ne ma attanu ma ko. École bi yëpp mañang rek la ñuy wax. Ma ne ko Modou Lo ana bosam? Mu ne ma ay soo ay Modou Lo de chaque jour mun naan sangu 9 jours. Ma ne ko kon kooku dina ci génn. Kooku moom mu naa ma ne ko du ci génn dem. Am na beneen booy bu ñuy wax Barhama. Kooku ba ma nekkee Fass Mbao, kooku sama taalibe la woon, Seydi Bay Barham. Daf ma ci toppoon nag, sonaloon ma ci, ne ma yow saafara bi nga defaloon Modou Lo laa bëgg nga defal ma ci. Ma ne ko kooku du pour yow, xajul ci yow. Mu sonal ma ci, ma defar ko, del ci tuuti, ne ko boole ko mis nga laal. Ma ne ko boo ko moytu dikkuwul na xam nga looy def dof. Dafa dee Seydi Ibrahima Niass lañ la tuddee. Mu naa ma ne ko ah du ñu fàbb sa bakkan de, waaye di nga sonn ci àdduna lool. Baram laal ko ilee mu def sarax yi ma ko wax, defu ko. Baram dof na ay fan, mat na un mois et quelque. Baram fu mu toll, xam nga lu ko dof loo, est-ce que maanaam fu mu toll ndiiraan daf koy topp. Baraam baraam, boo laajal Asu Njaay mais danaa la ko bala xale yi baraam baraam baraam. Kon saafara ba dofloo na nit, saafara bi rey na nit, saafara bi kii laal na ko bàyyi, saafara bi Modou Lo laal na ko génn ci, Balla Gaye laal na ko génn ci. Ndomba gaynde bi Balla Gaye moo ko am ak Modou Lo. Modou Lo téere boppam boobu gëj ngeen ko gis ci làmb ji de. Bi ma arrêté la ñu gëj gis téere bopp bi, man maa ko doon bind. Kooku sayfiul kubra ci sama dënn la ne. Kenn wax na ay sayfi yu dee du sayfi, sayfi yu jaylaani la. Boo ko xasee takk fii triangle, bu la nit xoolee benn bët bu bon, sunu borom day wëlbati ba mu nekk 40 bët yu bon mu dóoraat ko. Bu la nit toogee dina liggéey, sunu borom day multiplier degré liggéey boobu ba mat 40 fois mu dóor ko sëriñ ba. Moo tax boo xoolee jamono jooju noonu, jamono jooju képp ku Modou Lo mosoon a bëreel fay nga. Seetlu woon noonu, gisoo leen loolu ah? Waaye dafa am lu ko waral. Laay bee bi muy bëree moom ci combat bu njëkk, fekk sama doom la ñuy ngénte Fass Mbao, mooy bi mu fa ñëwee ànd ak mañam ba ma jox ko 1000 francs pour mu paas. Dégg nga, su ma yëpp dafa may teew. Xam nga des fois bu koy wax ci rajo bi, gars yi dañuy yaakaar damay kaf, fekk du loolu, fekk lépp kii mu ngi ko teewee. Dégg nga, ba dàllam daggee arrêt Fass Mbao ca kaw, mañam caal boppam moo jël fineer taqale ko ci dàll yi. Dàllu carax la soloon sax faf ñu vert ngoog, gis nga dàllu carax. Bi mu ñëwee maa yëkkati 1000 francs jox leen ñu paas. Ma ne ko ni nga jugee parcelle ñëw ba fii ci sama ngénte lii, mu naa ma ne ko képp koo bokkal làng ji, ñi nga xam ne dañ doon ñëw tableau Tivaouane, mu naa ma ne ko ñoom ñëpp dañ leen romb, ku mu neex di nga ko romb, ku mu naqar di nga ko romb. Ma ne ko sax et puis sax, mu naa ma ne ko combat bi ñu jëm, combat laay bee, mu ne ko du sa combat, sama combat la, may bëree. Mu ne ciy kalaw nooy bëree? Ma ne ko dinaa ko danta, du ma ko laal. Joni ne ma yow bu sa yaram tàngee wax rek ngay def, te nga tee sa làmmiñ bi. Ma ne ko wallaay war a bul kaabati. Mu naa ma ne ko kii, mu naa ma ne ko laay bee mii, lépp lu suñu borom defoon ci moom ci luy tax mu barkeel, dinaa ko rocc def ko ci jëmm ji. Boobu nag damaa gaaw a tàng, boobu zikkar rek laay def. Waaw, boobu moom léegi xam naa tane nii sax, xam nga damay dugg ci nit ñi, xam nga booy dugg ci nit ñi di miinante ak ñoom, degré yu bëri day wàññeeku. Waaw, moo tax ñuy bàyyi ñees di wax ne maanaam wala yu bu ñuy siyaare ak wala yu bu ñuy siyaare du ñu benn. Wala yu bu ñuy siyaare maanaam dafay dellu siwaat ci biir environnement am. Wala yu bu ñu dul siyaare, maanaam leeram ci album day mujj maanaam lekk ko ci biir fannaaw moom ba mu jeex. Wala yu bu ñu dul siyaare sax du gudd fan. Kon siyaar baax na, am na solo. Kooku li ma la wax baax. Moo tax bi ñëwee cëpp combat bi taxaw, Modou Lo ngi toog nii di ataaya. Du ma ko fàtte mukk, mu ngi sol benn culotte. Loolu du ma ko fàtte mukk. Man ko il faut nga ataayaal ma, fekk ma sonal nag téere bopp bi foo nga bind. Mu toog di ataaya.
Ma dem jàpp, ndax da nga koy bind saafara, dem jàppoo ko, ñëw julli ñaar raaka, toog jàkkaarloog penku, doo wax ak kenn, bind ko ba mu jeex, ba ñëw ko ba pare. Maa toog defar ko ba pare, la tànk may pare fekk par na deuxième, ma yëkkati ko jox ko. Ma ne ko boobu nag liñ ko waroon ngembee, téere loxo yeeg, téere tànk yeeg, saafara yi mu war a utiliser, maanaam moo tax jooni keroog bi ma ko naan am na secret yu ma jàngale ci rajo bi, mu ne ma ba jàngale woon suñu ndomba jaan bi.
Ak kalaw bi.
Ak kalaw bi.
Naa ne buy xool génne li ñu sànni ji ko si àll ba.
Ñu sànni.
Dem leen sànni ji ko si àll ba. Ñu ngi xëy mooy ko man sànni jiw ko.
Sànni jiw.
Ku dee ku kii yaa xam.
Léegi nag Yàlla def bi loolu amee, ñu dem ci làmb ja. Combat lay biir, yaakaar naa ñu ci bëri bu dee fekkee nañu xam nañu làmb, gis nañ ñu mu demee. Ma ne ko xolal, li ma lay ñaan mooy leen, boo jàkkaarloog lay bee, tàllal ko sa loxo, dinaa soppale sa jëmm def ko gaynde. Dafa ñëw mbaar laay béy nii ni nii, da koo yëndu rek laay bee daw.
Après la ko Bécaye di ko mu ne ko noo kii day si la kii day soppeeku.
Moom moo ko waxal boppam na ko kii day soppeeku, man fi ma gaynde moom ma dàq. Ci lu ko daw ba def ko nii.
Ci combat boobu la.
Sa waay fa la jaare fay yàq.
Waaw, fi la yàqoo ba nii ci làmb.
Am na keneen ku dëkk Caaroy Géej, Issa Pouye, ba muy jinne jinne la yaakaar na moo fi ne. Fass Mbaaw laa toog, fekk ngemb nañ li ñuy ngemb ba pare. Joo mu ngi post Caare, maa ngi Fass Mbaaw, ñuy seetaan làmb ji. Ma jékki-jékki woo joo téléphone ne ko joo, mu naa ma ne ko génnal ci sa néegu biir te dem ci saal bi. Joo dafa tiit ba dafa daw génn. Mu ne ma noo xamee ne maa ngi sama néegu biir? Ma ne ko bul lijjanti loolu, waaye dama ko war a dóor mu wàcc, te li fee yaa ngi ci néegu biir bi du ma mën a def loolu, génnal. Joo génn nekk ci saal bi. Ma ne Jib Seck, sama benn xarit Jib Seck, du xam nga Jibi? Jibi laa ko ne téel ma ñaari tànk yi. Waaye Jibi daa yàkkam, Jibi daa téye ñaari tànk yi ba pare rof ko croisé mu wàcc. Waaw, ba pare mu jéggi ko teg ci. Ma ne ko Jibi waroo ko woon jéggi. Mu ne damaa bëgg mu fay. Xam nga loolu boo ko dee wax nit ñi danaan mais du mbër mi mooy bëri, mooy def ay affaire am. Yow da ngaa xam loolu moo dugg ci mbër mi di ko liggéeyloo. Dafa ay jëmm yu toog yu dugg ci mbër mi di ko liggéeyloo.
Seen mbëri, soo gisee mbëri surtout sangu bi la seen toogaay kay toog si kër ga la.
Moo tax man daal, moo tax bi ñuy wax naan yaa waroon wax affaire ay vaar yu ngeen xamul.
Toogaay.
Man la boo gisee léegi waxatuma ci affaire sëriñ si, Affaire làmb yu mel noonu intéressé tuma.
yi bootante si.
Ba ma ciy wax, wax naa ci li ma ciy def, def naa ko ci. Léegi man dama yor ay nit yoo xamante ne man moment boobu noonu dama doon gisee sama temps, parce que âge bi ma war a am pour génn li ma sunu borom jox pour ma war koo jox ñi ko war a jëriñoo jotagul, may wutuma làqatu. Loolu la programme bi dama woon. Mais bi nga xamante ne dem naa ba âge bi jot na, léegi nag lële dama ko teg nële, araamal ko, ñaan Yàlla, Yàlla na sunu borom jéggal lu ma ci mën def, parce que dafa araam. May wax dëgg Yàlla rek tax, làmb moom dafa araam, bël dafa araam, bu ci kenn nax. Bi ma xamante ne sama programme jot na nag, bi ma ñëwee nag war a jël li ma sunu borom jox pour bokk ko doomu aadama yépp. Xam nga programme bi mooy lan? Def gis. Dama ne invité naa sëriñ si Sénégal yépp, nañ toog def gis. Ku weddi kay nañ ñëw def gis. Képp ku fi sëriñ sëriñ lu fexe ma ba defaral ma 100 góor Yàlla at bu nekk rek. Nañ concurrence loolu moo am solo. Li tax xale yi nangootuñu déglu buñ la fekkee waaraate zappe zappe zappe, xam nga lu ko waral? Convaincre woo leen. Xale yi bëgg nañoo xam, dañuy seet lu leen xamal ñu nekk ca. Safara baax na, Yàllaa ko wax. Waaw, mais am na safara, am na àjjana. Muy boo koy wax naan danga koy wax ne ko boo defee nangam di nga mucc ci safara. Inna Allaha yaxfiru zunuba jami'an, Yàlla moo ko wax wala Yàlla waxu ko? Yàlla nee na man dinaa jéggal ñëpp, yow nga bëgg a jël ñëpp yóbbu leen safara. D'accord. Inna Allaha yahdi man yasha. Yàlla nee na maay seet ki ma neex ma jubal ko, maay seet ki ma neex ma dëngal ko. Su ma neexoon man Yàlla ñëpp ay jub, su ma neexoon man Yàlla ñëpp ñooy dëng. Qui est la responsabilité? C'est Dieu. Il faut ñu delluwaat ci asl bu njëkk bi, ñu xam responsabilité bi kan la. Sa portable du yaa ko moom, boo ko taalee mu tàkk, boo ko taalul du tàkk. Koo jox sa numéro mu wala koo joxul sa numéro du la woo. Kooku mooy Yàlla. Il faut ñu xam loolu, bàyyi ko xel bu baax.
Baye Niass nag, li tax ma initier ko sama mbaxane man, li ma gën a neex ci moom, moom dafa woote jëm ci Yàlla ne pat toog jàpp ñàmbaram. Léegi interprétateurs yi ci wàll boppam dañoo bari ba xamuñu ni ñuy interpréter. Boo waxee ñu la gis Yàlla, man de ku mën a gis Yàlla naa la wax nañ koy gisee. Nga ne bëti bopp man la ci nan moom di nga ma xool far la forte bi nga toog bala nga fay jógee. Kon déjà dañuy interpréter loo xamante ne fi Baye Niass toll woon ba di ko wax, est-ce que xam nañ ci ban maqaama la woon? Xamuñu ko, amuñ ci xam-xam. Man des fois ma dégg benn boroom xam-xam wax ci mag ñi, ma xool moom maqaama bi mu taxawoon bay wax, ndax maqaama ba mu fay taxaw, ndax moom maqaamatu zaat la wala fardaaniyat la wala ban maqaama ci maqaama yi la, ndax moom ba mu fay taxaw dafa tax al waxdaaniyatu. Xam nga boo taxee al maqaamatu waxdaaniyatu, kenn nekku fa, Yàlla rek moo fa nekk. Bi ngay wax maanaam gisutoo kenn, Yàlla mooy wax ci sa jëmm ji.